Tey encore dañoo bëgg a dellu si andi suñ xalaat ci le thème d'actualité ci Sénégal ak ci bitim réew. Ñu jëkk ci Sénégal ak wax yi fa juddu ci diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko. Nga xam ne wax naa ci, waxati ci, waxati ci, maanaam Adji Sarr lan moo tax mu nekk ku gën a célèbre fi ñu toll ci ay moromam, lan moo tax ñu gën koo médiatiser ci ay moromam. Loolu nag moo jar taxaw seetlu. Moom maanaam lan ban grade la am ci àdduna bañ gën koo médiatiser ci ñi maaseloon ñëpp ak ñi ko mag ñëpp. Ndax yaakaar naa ne fi ñu toll nii ci jigéenu Sénégal, yaakaar naa koo gën kuñ gën a médiatiser ci Sénégal bariwut. Lan moo ko waral? Ndax dafa gën a jub? Déedéet. Ndax dafa gën a dëggu? Déedéet. Ndax dafa dàq jàng? Déedéet. Ndax dafa gën aw askan? Déedéet. Ndax dafa gën a moo fa gën a bon? Waaw, waaw, moo fa gën a bon. Parce que lu tax mooy sale boulot bi nga xam ne nii moom la film biñ ko doon loo ak acteur film sale boulot boobu. Damaa yaakaar ne sénégalais yi li ñuy manqué ak li ñuy bëgg-bëgg alal, boo sàgganee moom dong lañ ko fa mënoon a suyeloo ne ko yooyu acteur bi mu nangu. Sale boulot boobu, acteur boobu ñu ko def, nga xam ne tey moo waral ñu gën koo médiatiser ci Sénégal. Nga xam ne yaar dong moo am célébrité moom yaar dong koy waral, nga gën a baax wala nga gën a bon. Célébrité moom koo dégg ñu naan la kii dafa code de popularité dafa jóg wala coow la bari ca daal, yaar dong nga ci am, gën a baax ak gën a bon. Bokk yi, dama ne Adji Sarr da doon yor waaye yem na. Wax naa leen ko, waxoon naa leen ko, nee naa leen Adji Sarr Cissé moom ngeen dégg, mais mën ngeen ko Cissé ci ay mbokkam yépp, parce que la même pied d'égalité la moom ak ay mbokkam. Ndax mi ngi doon déggoo ak ay mbokkam de, waxoon naa leen ko, nee naa leen audio yaa ngi ci internet. Man du ma neel kenn, man ku ma xam-xam ne man du ma lépp la, du ma fay bor. Waaye nag lépp lu nar a indil réew mi ay jafe-jafe, ay bakkan wadd ca, te ñu yaakaar ne lii nii musiba lay bëgg indiwaat ci Sénégal, wax dëgg Yàlla buñ ci noppee, wax dëgg Yàlla duñ ay gor. Badara Mbengue c'est partagé leen, na yaatu, na yaatu, na yaatu. Dama ne bokk yi, dama ne Adji Sarr bu fekkente ne actrice bi mu nekk ci sale boulot bii mi ngi ci doon jokkoo ak ay mbokkam, kon jàpp leen ne tel mère tel fils, tel fils tel père rek moo fa xew. Ñoom dañ doon yor waaye yëpp nañ. Adji Sarr fi ñu toll ni moo gën a gis nga sama mbokk yi ma doon ñaanal sànq ca prison ya, ñoo tane Adji Sarr, parce que ñoom xaj na mun ñoo génn doxi seeni soxla, waaye tënkuñu seen maayin nag. Moom nag Adji Sarr dañoo tënk jëmmam, tënk maayinam. Am na loo xam ne ñëwee du ko wax de, parce que fi ñu toll ni dëgg gi li dëgg gi nekk, bu ko waxoon tey bu subaa mu dee. Moom si ñenam mooram ba noppi, parce que moom bu waxee bay tudd ay xaru, kooku xam na ne bis bu waxee dëgg ci projet bii, ci sale boulot bii ñu ko sa ñu ko suyeloo, bis bu ci waxee dëgg dee na. Parce que bu boobaa film foofu la yem. Bis bu waxee, bis bu jàkkaarloog nit ñi wax dëgg, wala mu xalaat ko rek, waxuma la sax mu wax ko, mais bu xalaatee ne bis bu mu waxee ne bu subaa dinaa génn wax dëgg, guddi googu ci la laay fam di yem. Boobu la film bi boobu lay jeex, ndax ñëpp xam nañ ne film bi jeexit wa kenn yaakaarul ne jeexit wa dana rafet, jeexit wa dana dëggu. Déedéet, yaakaaruñ ko, ndax ca départ ba ba léegi ci tappale la mas di dox. Adji Sarr daal lenn rek laa gis ci moom loo xam ni ku ma ko wax danaa ci d'accord ak yow, ne la yow nag xam nga ko, wax nga dëgg. Mooy Adji Sarr moo dàq fen ku dul moom.
C'est le champion de menteur, menteuse. Adji Sarr, c'est la champion de menteuse. Ñaata yoon, ñaata yoon ngeen dégg mu wax wax yu wuute, wax yu différent ci interview yi nga xam ni ak audio yi nga xam ne ni moom la moom moo jot a nekk ci internet? Ñaata yoon ngeen dégg yoo xam ne benn bokku ci ak morom? Yow Adji Sarr, sa identité ci sam réew baaxul de. Sa identité, sa reconnaissance ci réew mi ni ñu la xamee baaxul. Te nag kenn mënatu ko ratifier. Yow tënk nga sa bopp fi dunya wal axirati. Te yow ay xanaa yow ba ngay dugg ci salle bulo bi, xalaatoo woon ne bis dana mas a ñëw nga am borom kër, am ay doom, seeni doom am ay doom, seeni sët ñu toog di nettali seen histoire maam? Xanaa loolu sóoraale woo ko woon. Léegi nag fi mu toll àgg nga foo xam ne nii, maanaam yow xam nga li la arrangé man loolu ngay kafe day naan ko xaru. Man jàpp naa ne moo gën ci yow. Donte nag duñ encouragé koy xaru, ndax xaru moom l'islam santaane ko, waaye jàpp naa ne yow li des ci sa àdduna mënut a neex. Li des ci sa àdduna yow mënut a neex, parce que nit nga koo xam ne nii foo jaar ñu joxoñ la, foo jaar ñu di la joxoñ. Yow loolu dee sax ko tane. Dama ne yow nit koo xam nii ci Sénégal, parce que yow ñëpp la xam, te Sénégal réew su tuuti la. Xam nga bu doon réew mu mag sax, peut-être mën ngaa dem ci région boo xam ni kenn du la fa xam, nga dund fa sa dund. Waaye yow Sénégal ñëpp la xam, ñëpp la xam. Xam nga bu doon réew mu mel ne mii ma nekk, nga xam ne région bi ma nekk kese moo ëpp Sénégal, mën ngaa dem Pumalanga nga dund fa sa dund, am nga am say jëkkër, am say doom, ba kenn du kenn waa région bi duñ mos a xam sax lu xew foofu. Waaye nag Sénégal loolu amu fa. Sénégal as réew su tuuti la. Nee naa leen région bi ma nekk kese moo ëpp Sénégal, parce que région bi ma nekk kese mën nga fa daw 800 kilomètres doo ko génn. Kon yow Yàlla dalaa nattu nga nekk ci réew su tuuti soo xam ne ñëpp xamante nañ, ñëpp ay mbokk lañ. Yow fii la toll nii, ku la bëggoon a takk mbokkam bu xanaa nga saa saw tur te koy dana mos a feeñ, parce que sa jëmm ñëpp xam nañ ko. Yow da ngaa late ci internet bii, da ngaa late, ñëpp la xam, amul kenn ku la xamul. Koy tam balaa ciit ga balaa ciit gaa tas, ñu ne waa xanaa kii de ak niroog Adji Sarr. Bu ci suba saa waa koñ ba ne ah mooma de, mooma de, mooma de, kii moo mën a fen, kii nee na Ndey Sekk, Ndey Sekk la tudd. Ngeen baal ma yéen ñi tudd Ndey Sekk. Kii nee na Ndey Sekk la tudd. La kii mën a fen, kii Adji Sarr la, kii di Adji Sarr. Kenn daal dem indi téléphone am, mi ngi nii de, mi ngi nii, mi ngi nii. Xoolaat ko, damaa bëgg rek dem demal doxantu rek nga dem ci kër ga. Sénégal ni ma leen xamee, doxantu rek nga dem ci kër ga. Boo demee nga xoolaat photo bi, nga xoolaat ko, xoolaat photo bi. Mooma de, mooma de. Yow Yàllaa la na toll loolu. Yow li des sa àdduna ci ay jafe-jafe ngay dund. Xaru goog ngay kafe, man de jàpp naa ne wax dëgg Yàlla am naa xalaat ne moo gën ci yow. Yow sa dund yàq nga ko. Yow sa dund des ci sa des ci àdduna amalut àdduna njariñ, pertement am dong la. Amalu la njariñ yow ci sa bopp itam. Yow ci sa bopp sa des ci àdduna amalu la njariñ, amalu réew mi njariñ. Moo tax sama papa rahmatullahi alayhi daana wax ne ku bari pexe, pexe koy mujjee. Ku bari ay pexe, pexe koy mujjee. Yow da ngay bari pexe rek ak di jaay jaay jaay. Dégg ñu naan jigéen da xarala na, jigéen mën naa kii, ñu ne la comme jigéen dafa xarala, comme jigéen moom Yàlla sax tudd na ko inna kayda kunna, ñu ne maanaam ñëpp daal ñu ne jigéen moom seytaane la joo xam ni ku mu fexeel doo ci génn. Dëgg dëgg la de, waaye yow ki ngay fexeel da ngeen a bokkul. Xam nga ku sell ku ko fexeel doo ci génn. Yow nag yaa war a jàngal leçon sa moroom yi jigéen ñi des ci kaw suuf, nga xam ne kenn ku ci nekk boo wëttul yaa ngi woon ci ay pexe. Yow Adji Sarr war na leen a jàngal yéen jigéen ñi nga xam ne nii da ngeen a façon a yéene di dugg ci ay pexe. Xam nga sénégalais sax pour nga jox ko leçon de morale ci àdduna ba mu jëriñoo ko du yomb, yombut. Waaye Adji Sarr war naa jox jigéen ñëpp ay pexe. Xam leen ne leen gis ngeen pexem Yàlla moo gën a fort pexem nit de.
Da nga doon fexe rek di jéem a digal doomu jàmbur joo xam ne nii xamoo nuñ ko yare, xamoo nuñ ko boote. Yow nag far nga indil sa bopp problème boo xam ni ci àdduna kenn mënatu ko régler. Yow sa mbokk yi la doon témoin naan la na nga ci na nga nañ la jox lu ko jar de, nañ la jox lu ko jar de. Tey jii nii yow jafe-jafe yi ngay am ñoom amuñu ko de. Loo leen jox dañ koy lekk ba pare, te yow jafe-jafe yi nga am duñ ko am. Xam nga jafe-jafe yi nga xam yi ñu am mooy ñëpp xam nañ ne bokkuñ ci famille bu baax, bokkuñ ci famille bu dëggu. Waaw, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Te dëkk bañ nekk ñoom itam danañ leen xoole bët yooyu, parce que danañ leen xoole ne bët yoo xam ne nii ñoom ci ay diir lañ fa seenee dox. Waaye nee naa leen loo tax ma ne leen gis ngeen Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana muslu lu bari ci ñàkk. Auzu billahi minal faqri. Parce que gis nga ñàkk gu ëpp, extrême pauvreté, ku ci àgg dootoo xalaat. Yow sa xalaat mënut a jëriñ réew mi, parce que xalaat bi ngay xalaat du doon xalaat bu baax, du doon xalaat boo xam ne lu raisonnable lay doon ci àdduna. Yàlla noonu Yàlla musal ci ñàkk. Famille boobu seeni maamaat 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 dañoo yàgg ci ñàkk. Moo tax ba leen Adji Sarr tàggoo néewuñ ko ah loolu de alali àdduna jël ko, lii ngay bëgg a def nii alali àdduna jël ko, ak loo ci mën a am alali àdduna jël ko. Waaye bu fekkoon xaj na mos xaj na àgguñ ci extrême pauvreté, mën naa am kon duñ ca dugg. Wala bu fekkoon Yàlla da leen a dimbali muy ñu doylu, parce que doylu mooy li nga xam ni ku ko def alxinaatu kan sun laa yen fadu ak alxinaatu maalun laa yen fadu, ñaari addis yooyu yëpp benn, xam ngeen ne maanaam bi benn la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga li tax doylu baax, man damaa doylu, moo tax boo leen ma gisee xam ngeen ne man ku tranquille laa, man nam ma dara. Dama ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Saalabata dafa ñëwoon ne ko yonent Yàlla bi damaa bëgg nga ñaanal ma Yàlla yokk sama wërsëg. Mu ne ko Saalabata, xalilan tu addi sukrahu xayrun min kasirin laa tutixoo. Saalabata, lu tuuti loo mën a jaam sàmme sa diine moo gën lu bari loo xam ni fu mu lay yóbbu mooy ci weddi. Mu dellu siwaat, mu dem dem ba mu yàgg mu dellu siwaat, waxaat ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko Saalabata, an takkoona misla nabiyallah, xanaa yow doo tànn mel ne ni yonent Yàlla bii nga xam ne man maay yonent Yàlla, nga xam ne montagne jabal Hóot bee bu ma neexoon ba ma joxoñ ko ne ko soppi ko or ma jaay la, mu soppi ko or ma jaay ko, waaye def du ma ko def ndax man maa sàmm mel nii ndax ma mën a sàmm sama diine. Mu te tisli mu dem ba mu yàgg mu dellu siwaat, ba mu dellu siwaat nag ba sonal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaanal ko, ba mu ko ñaanalee mu ñibbi, ñu sarax ko aw bëy. Mu dem béy woon ak jur barke barke a topp ci lool, xaw ma barke sax, xaw ma mbugal lay war a doon ndax jeexital ba. Saalabata mujj ku doon ku woomal, yor jur ga daal di teel a bari lool. Buy jur sax ñaar lay jur, bu ci jur bu maanaam teel a bari ak jur lool daal. Bu mu jàgg muy julli si yenn waxtu yi, bu mu jàgg yenn waxtu yi sax du mën a julli si, mu jàgg muy julli si àjjuma dong. Te ba moo ko dara waxtu yëpp ci jàkk dala ko daan jullee. Waaye bi mu amee jur gi seen na ko ba mën a te julli si di waxtu juróom, di julli si àjjuma dong. Ba mu jàgg àjjuma ja sax, xam nga ak jur bu baree ma borom bu jur am ñax lay wër akum ndox. Mu mujj tuxu nag dem koo xam ni mënut te julli si, mënut te def lenn ca àll ba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laajte ko, ñu ne ko ah Salabata yii, Salabata day léegi li mu yor ci jur moo tax jur ga dee ko tënk ba moom daal mënatu koo gis. Mu ne Yàlla alku na Salabata, alku na, alku na. Mu ñuy dem ba mu jàgg asaka yi war a ñëw, mu yónnee ne nañ dem ci Salabata, nañ dem laajal ko asaka yi. Asaka yi bañ demee wër mbokk yëpp ba ñëw ci Salabata. Salabata ba ñëwee ci moom, mu konte asaka ji, gis ko daal muy jur gu bari. Ah, xol bi daal ne ah lii moom mënu ma koo joxe. Mu daal di far gàntu bañ a joxe asaka. Ca asaka moom ci ñaanoon na alal ba am ko, waaye alal joojee moo ko mujj yóbbu ci kéebar, ba ci kéebar la dee. Kon loola tax ma ne leen gis ngeen ku la gën a doy na leen wóor ne am na ngànnaay loo xam ne nii ci àddunaam, maanaam ku ko amul ku nekk moo la gañe. Képp ku la gën a doylu gañe na la fi dunya wal axirati. Parce que lu tax mooy am na loo xam ne du ca dugg, du ca dugg.
Jox la xaalis mu ëpp, mu ëpp, nga xaaj na ba mu la ko jox sax compté woo ko woon, da ngaa jël rek ndax wóolu goo ko te xam nga ko itam. Mais mu jóge fi nga compté xaalis ba mu ëpp, nga woo ko nag: waaye yow de daa mel ne li nga ma joxoon ëpp na 10 000. Mu ne la ah, nga ne ko waaw. Mu ne la ah, loolu di doy na waar, yow moom loolu di doy na waar. Nga ne ko kañ nga koy jël si? Mu ne la non, bàyyil ba bis sàngam, bis sàngam dinaa fi ñëw jël si ko. Loolu ku doyloo koy def. Dama ne yàlla na yàlla dimbali ban doylu, yàlla na yàlla dimbali ban bañ a doon ñuy jaay suñ ngor ngir alali àdduna ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ma ñëw nag ci guerru Ukraine bi ak Russie, nga xam ne yàlla moo ci waneeti mbiram. Nga xam ne tubaab dafa masa jëfandikoo xelam di pàccoo àdduna bi, di séddoo nit ñi ñuul ñi ak arab yi, di ko dunde rek. Nga xam ne guerre boo fi dégg, guerre de positionnement la woon. Guerre boo fi dégg rek, seddoom baadoole ca lañ jotee, seddoom baadoole ca lañ jotee. Première guerre mondiale ak deuxième guerre mondiale ak yooyu yëpp, seddoom baadoole ca lañ amee problème. Ñii bëgg a féetewoo ñi am ñi nga xam ne seen suuf dafa barkeel, ñii bëgg a féetewoo suuf ñi nga xam ne seen suuf barkeelu. Ba tey moo xew. Régime yi daa dem mu jàgg mu xam ne américains yi ñooy les gendarmes du monde. Xeex nañ fi Irak ay yoon, rey fa ay junni junni nit, xeex fi Libye, xeex fi ay réew yu bari. Te loolu yëpp lan lañ jubloon mooy àdduna ñu xam ne ñoom ñooy le gendarme du monde. Russie di def rek round d'observation ba jamono yii. Ba tey guerre bi li ko indi mooy guerre de positionnement rek ci ba tey moo ko waral. Parce que lu tax mooy Ukraine, nee naa leen ci ñoom ñëpp ci Union soviétique lañ bokkoon. Mooy li réew yi ñu doon wax le pays de Balte, Lettonie, l'Estonie, Tchétchène, réew yooyu yëpp ci la bokkoon. Kon buñ ko tasee bu mu jàgg, kee xaw a soupçonné ne mbo kii moo ko joxoon indépendance kat, waaye dem na bu mu jàgg mu bëgg a mel ne mburoog soow ci ay noonam. Ah, day jël daal di jël ngànnaayam nag ne ko nag man li ma la joxoon, man maa la joxoon sa bopp, dama koy nangu, dama koy nangu. Kan moo ciy dee nag? Nun baa doole yi rek. Xam naa nag yàlla wane na ci lenn, mooy nit ku weex, tubaab, xaj na arab sax da loolu xaj na dana am, waaye nit ku weex, tubaab bu xonq coy, di daw mel ne xorondoom, di yenu seeni kii di daw di doon ay réfugié, moom defe naa ci histoire bu gën a rëy bii amu ci. Nga xam ne yàlla moo leen di wan ne leen doole moom yàlla rek moo ko yor, amal àdduna ak li ci biiram, mais bis bu yàlla naree wane boppam kenn mënu ci dara. Dama ne la boo xoolee li xew fi ni toll Ukraine, famille yoo xam ne nii ñoom ñëpp kenn ku nekk da ngay gàddu li nga mën a gàddu di daw di daw. Te loolu ci nit ñu lañ leen xame, lañ ko xame woon. Loolu ci Afrique noire lañ ko xame woon. Ñuy xëy di daw suba ba ngoon jot, di dugg ci àll bi, di fanaan ci ron garab yi. Loolu ci ñoom lañ ko xame woon. Kon yàlla bu demee bu jàgg mu wëlbati jamonoom ba loolu dem ca tubaab ya, tubaab yi waroon nañoo xoolaat seen bopp, xam ne guerre de positionnement bii ñuy def, maanaam jamono yi ñu koy def léegi, xeli nit ñi avancé na, te technologie avancé na, te technologie lu mu gën a avancé, xeex bu amee ci lay gën a méttee. Nee naa leen jamono yi ñu toll nii, Russie rek mën naa tukkal àdduna, parce que moom laa mos a gis mu présenté ne moom am na 1000 avions combat, 1000 laa wax de, loolu duy caaxaan. Moom laa gisit muy génne ay bomb yoo xam ni nee na 7 minutes mu tas Angleterre, minutes yu néew avion France kenn duutu fa fanaan ci biir, ñëpp biti la ñuy fanaan, ku deewut biti ngay fanaan. Te it yaakaar naa ne ko xam Russie ak préparation bi mu préparé, maa ngi dégg sax tey ci suba bi ma xëyee ma benn audio ñu ne Vladimir Poutine nee na adduna bi benn réew la ci ragal muy Congo. Mais loolu sax man gëwuma ko, wax jooju sax man gëwuma ko, parce que lu tax Congo yàlla mën na faa def ressources yu ne ci àdduna, mais amuñu way, nit ñuul lañ rek, amuñu way jariñoo ko ba man caa defar bomb yu mën a tukkal àdduna. Loolu dëkk, loolu xel mënu koo nangu. Ñu africains yi li fi yàlla def ci koom mënuñu koo jariñoo, ndax seen mentalité moo ci àggut. Nit ku ñuul la yàlla dindi mentalité am, Jox dolli ko tubaab bi. Loolu man du ma ci d'accord. Ñu ne Vladimir Poutine nee na benn réew rek la ragal ci àdduna, mooy Congo DRC, DRC Congo. Loolu xel mënu koo nangu, parce que bu ñu amoon ay montagnes or, diamant, lu mu mën a doon, mënuñu ko exploiter. Il faut que rek tubaab bi dugal ci loxoom, te tubaab bu ci dugalee loxoom, li ci ëpp moom lay jëriñoo. Ndax nee na, dégg naa nee na Russie tey doole ji mu am Congo moo tax mu am ko, moo tax Congo rek la ragal. Mais loolu sax man d'accord ma ci. Man nee naa leen loolu man maa ci mujj d'accord. Man na maa d'accord ne la tax mu avancé moom foofu la jóge, mais ña tax mu ñam jóge ci ñoom mënuñu koo jariñoo, parce que ay nit ñuul, nit ku ñuul ni kawaram gàtte noonu la am xelam gàtte. Moom mun dama ne nit ku ñuul paasut puusut ci àdduna bi. Nit ku ñuul ku tane sud africain amul ci àdduna. Nit ku ñuul ku tane sud africain, te sud africain sax melut na mu war a mel, parce que meloon na mu war a mel fii danañ ko transformé àjjana. Ba fi tubaab bi nekkee, mbedd yi sax dañ ko doon raxas guddi. Wallahi Johannesburg man bi ma fay doog a ñëw l'an 2000, l'an 2000 rek, l'an 2000, année bu mujj l'an 2000 dañ doon raxas tëli bi guddi. Wallahi asim équipe bi bale, équipe bu guddi dafa am, équipe bu bëccëg dafa am. Xaw ma nag léegi moom bi ma yàggee dëkkatuma fa, loolu moom amu. Waaye ba léegi daal xam naa ne seen dëkk yi set na set goo xam ne nii moo tax ma xam ne ci histoire nit ku ñuul ko tane sud africain amut, amut. Nit ku ñuul ko tane sud africain amut ci àdduna, ndax ñoom xam nañ liñ bëgg. Dama ne seen réew mi boo fi ta jiite woon ak nit yor da yor lu xaw a rëy dara nga sànni ko, nit moo lay taxaw ne la yaay taxaw, kaay taxaw, taxaw, nga ñëw mu ne la jëlal, jëlal. Yow doo salteel seen dëkk ba pare ñëw bi bëgg a salteel seen dëkk. Please my friend, can you pick it up? You are not going to spoil your country and come here and spoil our country. Fayda la ñu am ñoom, fayda la ñu am. Te ay entreprise yi muy dox fii ci àdduna, entreprise yi gën a mag yay dox Chine, yay dox Amérique, yay dox Italie, yay dox jëpp, mu ngi dox fii. Ay oto yu liggéey ay at yu bari te benn daanu ci. Sénégal ñaata usine oto lañ fay jéem a transformé, benn du ci dem fenn. Parce que lu tax mooy l'an 2000 ba ñu fa indeel Tata laa ne leen Ablaye Wade day ku ne muus na, da ngay nax sa bopp. Ablaye Wade muusut, parce que am réew bala ngaa xalaat usine oto, xalaatal ñaata nit ñoo fa am ab liggéey ak ñaata nit ñoo fay fayeeku salaire ak ban salaire la ñuy fayeeku, ndax mën nañ caa am oto. Sénégal salaire yu misérable yooyee mën na kenn mën na ci jënd oto. Moom réew kan moo fay def usine oto? Man bu ma gisoon ab tubaab fii mu ne ma dafa bëgg usine oto, du dama naan ko West Africa moom bu fa jaar. West Africa boo fa jaaree sa alal dana yàqu. 14 pays zone franc boo fa jaaree sa alal dina yàqu. Mais lu tax France mi leen colonisé woon, lu tax amul ubbiwul ay usine foofa? Te fii ci Afrique du Sud ñaari usines yëpp am nañ, Peugeot ak Renault. Yooyu mooy entreprise français. Lu tax mooy xam na ne fii bu ko fi ubbee de donte nag réew mi bëgguñu seeni oto, parce que tey jii nii mën ngaa xëy suba mu ngoon jot doo gis oto France. Peugeot ak Renault léegi sax xaw nañ fi am tuuti, mais nit ñi dañ ko soxlawut. Nit ñi dañoo soxlawut oto yi français yi. Nee naa la man li ma xam ci li yor oto yi français bëriwut, waaye teewut ñi ngi doxal tuuti tuuti, parce que lu tax maanaam fépp foo xam ne nii la ngay liggéey te ñi ngi moderniser nag, maa ngi gis ñu dagg-dagg yu rafet, dagg yu rafet yoo xam ne nii saa ay oto bi boo ko gisee di nga ko bëgg. Te xaw ma nag garantie bi moom ak yooyu, loolu moo xamu ci dagg dara, waaye daal maa ngi gis ñu dagg-dagg yu rafet léegi. Ma sama gis benn femme boo xam ne nii dafa jënd oto, morom ma jënd oto, mu ñëw mu ne ñoom ñaar ñu ñëw gaare fii ci sama place, ñoom ñëpp ñu ñëw fii di am lu ñuul. Kenn ki ne ko waaye yow lu tax nga choose French company? Mu ne ko this French company is the very affordable car. Maanaam mu ne ko oto bu yomb yor la, parce que lu tax mooy dalu lakk essence lu bari. Mu ne ko that is right, but me I don't like the handle door and the steering. Mu ne ko maanaam man damaa bëgguma maanaam fi ngay jàpp pour ubbi porte bi niñ ko dessiné. Mu ne ko I don't like the handle doors. Handle door mooy fi ñuy jàpp pour ubbi oto bi. Ak tamit direction bi nga xam ne nii boo yokk rajo bi da ngay nii ngay def di yokk. Mu ne ko man ma seen direction bi ni mu bindoo moom la moo ma neexul. Boo yokk rajo bi di gën a la oto yu bees yëpp, boo yokk rajo bi ci direction bi nga koy yokk, lépp ci lépp looy def ci direction bi nga koy defee, doo nekk di yóotu sa loxo ak yooyu. Yooyu xewi na bu yàgg. Te français yi nag léegi nag gis naa seen tagg yu bees yi ñu def ko ci.
Seen dagg yu bees yi gis naa ko ci seen oto yu bees yi, dañu ngi dagg-dagg yu rafet. Waaye rek dama bëgg ngeen xam ne France ma leen colonisé woon du def ab usine oto Mali, du ko def Sénégal, du ko def Burkina Faso. Parce que lu tax mooy xam na ne fo ñooñu liggéeyuñ bay jënd oto, dañoo liggéeyuñ bay jënd oto, du ko def Guinée. Loolu rek doon na sëkk exemple ngeen xam ne ñii ñi leen colonisé woon sax xam nañ ni yéen paasu leen puusu leen, parce que ñi leen colonisé tey jii nii Allemand yaa ngi fi muy VW ak BMW ak Mercedes yépp a fi am usine fii. Japan yi am nañ fi Nissan, Toyota, oto yi usine yëpp a fi am, yëpp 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 a fi am, te ñëpp ay xëy di liggéey soo ba ngoon jot di am ay résultats. Loolu lan moo ko waral? Mooy dañoo góorgóorlu di liggéey. Nee naa leen nit ku ñuul ku tane sud africain gisuma ko ci kaw suuf. Donte ñoom liñ yàq ci kaw suuf ñoom itam bañ jëlee ñu nguur geeg léegi golo yàquñu ko ca tool ya, waaye ñoo tane ñu bari. Loolu laa bëgg mu leer ci seeni bopp. Mbokk yi, man toujours damay indi loo xam ni jàpp naa ne ku nit ku nite di nga ma nangul loolu. Dama ne leen West Africa paasuñu puusuñu, te képp ku fa ubbi usine da ngay daanu, parce que am réew bu ñu liggéey nan la ku fay ubbi ci yan base nga war a tegu pour naan da nga fay ubbi ab usine, yan base nga koy teg. Mbokk yi, kon tey loolu lañ ñëwoon la ñu indi diggante Adji Sarr ak Ousmane Sonko ak guerre de positionnement bi nga xam ne nii baadoole bi rek mooy fay lépp. Gis nga li ñu fa yàq lépp, baadoole yi dong koy fay. Baadoole yi rek ñun dong la ñuy yokk, parce que mi ngi nii wax naa leen ko àllarba bii passé essence dafa yokk fii 50 francs litre par litre, 50 francs. Damaa man li ma fàtte woon sax mooy keroog ba ñu ne day yokku, damaa waroon a sol essence ba pare jël Russie. Man moom du ma jël Russie, gannaaw ma awma kenn ku may rendre compte naan ko lii laa jënd pétrole essence ak lii laa moo tax man du ma jël Russie. Man dama jël essence rek joxe sama carte ñu rëdd ma départ. Waaye bu ma yëgoon Russie laa jël, bi mu yokkoo tamit ma wanaat leen li mu yokk. One rand la yokk usine bu one rand, 1 rand 50, 1 rand 50 boo ko sotti boo ko xoolee 50 francs CFA lay war a tolloo. Mbokk yi, kon tey loolu lañ ne woon, loolu la ñuy indi di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala Sénégal yàlla na fa yàlla def ñu soppeeku ba xam ne dëgg rek ay tabax am réew, ay tappaleru tabax am réew. Te tànk dëgg amu fa, nun doon paas duñ puus. Am réew dëgg moo koy doxal. Yàlla na yàlla dimbali defal nu dégg ak topp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Qulil aqu min rabbikum fa man saa fal yuminu wa man saa fal yakfiru inna ahtadna li salimina naaran. Teg leen foofu seen baaraam ba yàlla dajale waat nu ci jàmm. Jërë ngeen jëf.